Ñoom itam mën nañ dugg, ñu jël leen, ñu def seen partition, ndax wax naa ko rek, réew mi ñoo ko bokk, ah, et que c'est l'effort qui fait l'effort et l'effort apporte la force et que le tout puissant est la force forçante qui force et qui déforce toutes les forces. Force boobu nag la ñuy daal di dajale ngir mën a sauver suñu réew bii di Sénégal. Jimbori, réew mi métti na ba sax ñu nemmee ko aussi suñu groupe de presse yi nga xamante ne ñun aussi si la ñu bokk, ndax tey bu ñu demee ba gis journaliste mëntul def liggéeyam normalement, loolu ça pose problème. Tey suñu mbokk yi nga xamante ne ñooy waa Walfadjri, ñu dem bay dégg sax dañoo retirer seen licence ci mbir mi.
Non, xam nga Walfadjri dafa am benn affaire bu am quoi, mooy Cheikh Niass ak Cheikh Niass, affaire am ak suñu affaire dafa xaw a uute quoi. Xam nga Cheikh Niass, fan laa ko jàppee man. Boobu ba léegi nag ñu bëree ngi wax. Est-ce que xam nga Cheikh Niass fi mu yaroo ak li mu xam ak li mu gis nii moo nekkul benn. Way, parce que xam nga Cheikh Niass dafa yaroo ci réew mu xam ni noteel amu fa. Mu ñëw ci réew mu xam ni dafa jàpp ni ak noteel moo fa am. Yaa ngi dégg? Kon bokkut. Fii da ngay gis am ñaata nit ñoo génn tey di attaquer Cheikh Niass. Ñi at ni lu toll ni li Cheikh Niass wax, am na lu toll noonu ay nit di génn di ko avancer, di ko wax ay wax ju ko naqari.
Mais li tax ñu koy attaqué, est-ce que li nga xamante ni bàyyam loolu laan dund mu metti lool, Sidy Lamine Niass, ku nekk xam na ne clairement que leader la ci réew mi. Tey Sidy Lamine Niass mosul taxaw di xott carte d'identité am, di wane ne clairement que génn naa ci réew mi. Est-ce que du looloo tax sénégalais di ko mere aussi?
Waa Mais tamit na nga comprendre
Ndax nit mën nañ la tooñ ba nga tooñeer bi aussi.
Waa tamit xam nga mun nga comprendre ni Sidy Lamine Niass li mu dund, li mu tombeel ak li Cheikh Niass tombeel nekkul benn. Sidy Lamine Niass musul tombay pour ñu randal ay élection, musul am. Ñun ñëw tamit nangu licence su kii Walfadjri. Sidi tombewu ko. Sidi dañ doon tëj affaire bi ne un mois, 2 mois, affaire yooyu, mais ñëw récupérer licence, Sidi tombewu ko. Sidi ñu randal élection, Sidi tombewu ko. Ba pare tamit xam nga am na ñuy attaqué Cheikh Niass. Ñooñu dañ, est-ce que xam nga réew da ngaa nekk ci réew moo xam ne dafa am ñu dëkk ci réew mi ñu xam ne dañoo nangu noteel, xam nga loolu? Est-ce que xam nga loolu?
Ci naka la ñu nangoo noteel?
Xam nga tey lépp lu nit di def ci réew mi te jaaduwut, xam nga Ousmane Sonko bi mu génnee di fight, am na ñu doon attaqué Ousmane Sonko ak Bougane. Tey ñooñu tey ñoo wëlbatikuwaat di wax ni Ousmane Sonko li mu doon wax lépp ñëw na. Bi léegi bi mu koy xeex, bi Cheikh Niass di xeex nii, ñii génn di attaqué Cheikh Niass, ñooñu dañoo war a wax ni ah, Cheikh kat li mu wax nii am na dëgg, mais bu doon maay moom ay xotti carte d'identité du si am. Xoolal Cheikh Niass, benn pig la sànni, mais du xotti carte d'identité am, daf ko def pour coow li am benn impact, pour wan ko àdduna bi ne moom lii xew na. Mais jàpp kooku Cheikh Niass, xam nga ni doful jinne daaju ko pour muy toog di xotti carte d'identité am. Loolu wax la, daf ko waxee noonu comme député bu dem takk boppam jaam. Gisoo di nga gis député boo xam dafa dem buntu ensemble ne nañ ko yeew, ñu ne ko lu muy signifier.
Est-ce que loolu vitrine de revendication bu positif la, Jimbori yi, le fait que ngay xotti sa carte
Non, mais xotti carte d'identité loolu lu muy wax la, mais xottiwut carte d'identité. Loolu daf ko wax nii rek pour wax nit ñi ne lii du yoon, parce que kenn ku si nekk mbir noo ko yëgee, nu sa xel toll noonu ngay répondre. Am na wala amut? Tey jii gis naa kenn koo xam ne bi mu yëgee ni affaire bi élection yi ba pare, élection yi dafa amaat affaire bu métti bu ci nekk. Élection yi, xoola ñoom Bougane ak ñooñu opposition bi faa ñaata weer lañ def ci àll bi di ut parrainage, jël seen alal def ci. Ñu dem ba tey ñooñu ñu rocc leen, ñu muñ seen mititu alal bi ñàkk xam ne ci sénégalais yi lañ ko def. Nga ba ñu ne la élection day ñëw, nga luye sono, defar ay t-shirt, jënd oto, jënd yëpp, ñu ne la amut. Mais loolu nga teg ko fan? Ba pare pour man dama defa ni su fekkante ni élection dañ ko war a randal, yaa ngi dégg, constitution bi ñi ko garder juróom-ñaar ñi ko res, ñoom ñoo war a ñëw wax ko, mais pas yow nga xam ne da ngaa bokk ci ñi ñuy àtte nga ñëw di ko wax. Est-ce que mun na nekk foofu? Man pour man bu ma doon président bi du ma ko def. Ba pare tamit su ma doon président bi du ma nekk ba sama personnalité lekku ba jeex may doog a dem. Fu mu toll nii li fi des, fu mu toll nii mun nañoo wax ni wax dëgg Yàlla moo fi bàyyi boppam. Foo bàyyi sa bopp nag yaay dundal sa bopp. Léegi nag lu lan ngay dundalee sa bopp mooy sa personnalité mooy lekku.
Buur saa bu desee ci pouvoir, personnalité am lay lekk. Mais heure bi jot, yow tey jii émission bi ngay def nii, bu heure bi jotee nga arrêté heure bi, mais est-ce que nit dina la fekk fii di la yab? Mais émission bi heure bi mat na, nga continuer na da ngay def émission bi faa bu yàggee leneen fekk la ci.
Dëgg la.
Xam nga nu ñuy def? Fay micro yi. Moom nag warul woon xaar bañ fay micro yi. Man bu doon man la, bala ngeen a fay micro yi si laay fay sama bopp, man pare def nii. Ba pare nit ki nga loo jot place bu ñu la teg, ki nga ci remplacer sa nawle la. Man de kooku ki ma remplacer, chaque jour fu ma ñëw dinaa fexe gëstu kan moo fi njëkkoon nekk, nan la ko doon defee, ma mën ko yokk. Wa ilaa bu ma ko mënta yokk, ki ma remplacer du ma gën a gore. Nguur nag dafa neex. Nekkul loo xam ne da ngay tëb tëb rek bàyyi. Ba pare ñun dañoo seetlu, dañ naan non international, diw wax na ci, diw wax na ci international, américain yi nii naa affaire yooyu. Loolu bu ko sénégalais yi déggee dañuy dem bàyyeeku, dafa ne américains yi ñoom ñooy bàyyi seen réew ñëw régler la ko. Du benn américain moo war a régler sa réew, du benn français moo war a régler sa réew, wala benn belgicain. Yow en tant que sénégalais yor nationalité sénégalais, yow yaay taxaw ni lii bëgguma ko.
Absolument, acca mu ngi noonu.
Mu sotti.
Ngoné, sa gis-gis ci li nga xamante ne aussi moo dal waa Walf, suñu mbokk yooyu nga xamante ne ni dañoo nemmeeku ne dañoo retirer seen licence.
Waaw, loolu moom jàngat bi ma ci def, yaakaar naa ne du yoon taraftu, ndax Walf dafa nekkoon ñoo xam ne baatu askan wi lañ récupérer bi nga xam ne moom la ñuy récupérer tey jii seen licence.
Licence.
Yaakaar naa ne kenn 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 rafetlu ko, du dëgg. Mais nag ci communication Cheikh Niass, yaakaar naa ne par rapport ak ni papaam daan defee.
Daan defee, absolument.
Boo xoolee ni Cheikh Niass ay waxam bareek ak lambar lambari gi bare ak wax yoo xam ne tey jii teguwul sax, doo mën a juger Cheikh Niass fenn. Parce que boo xoolee Sidi Lamine dafa nekkoon ki nga xam ne mooy borom Walf di papaam, kooku ci dëgg lañ ko xamee. Te toujours boo xoolee ci opposition bi da daan far di xool li nga xam ne moom la askan bi dundee bu métti, daraan dem ci àll bi xool ay nit ñu sonn di leen wane, di wane ne tey ji Sénégal méttit yi nga xam ne moom la ñuy dund. Da ko daan def bu baax a baax a baax a baax.
Très bien.
Mais boo xoolee Cheikh Niang ci wàllu communication, damay dagg sama carte d'identité, damay dagg sama lii ak damay def nii, damay def naa. Wax génnoon na fi sax ba wax ne Amadou Ba vraiment d'accord na ci moom mooy candidat ak yooyu. Te papaam boo ko xoolee musta taxaw ne kii la àndal. Moom boo xoolee fi peuple bi daan far, fi askan bi daan far, moom la mës a moom la foofu la mës a taxaw.
Askan bi fu mu nekk.
Musul taxaw ànd ak benn homme politique ci Sidi Lamine ci ay waxam. Moom daal fi askan bi daan far, foofu la daan far, foofu la daan taxaw. Askan bi moo ko taxaw na jóg. Moom bu demee tey jii, xam nga li ñu naan nga mujjee puso mu réer sa loxo.
Est-ce que antan nañu héritage bi?
Tey
Est-ce que antan nañu héritage bi nga xamante ne ni moom la fi Sidy Lamine Niass bàyyi?
Ah mais boo gisee ni mu koy defee nii, nga war a xam ne attanu ko. Waxam bari na, toog ci média yi di wax, génne carte d'identité, def conférence de presse, génn damay xotti sama carte d'identité parce que li jaratu ko ak yooyu. Gis nga nit ki soo fekkee sa dono, li ñuy wax rek, sa dono bàyyi, sa bàyyi li mu fi bàyyi rek, jaaral say tànki bàyyi. Soo jaaree say tànki bàyyi rek, di nga ko mën a yor te di nga ko mën a maîtriser. Waaye Cheikh Niass dama yaakaar ne li mu yor attanu ko. Waaye télé bu toll ne Walfadjri, yaakaar naa ne bis boo ko yoree am ñaata emploi yu topp sa ginnaaw, war nga mën a xam bu baax yow benn li ngay communiquer, war nga xam bu baax yow fi ngay teg sa tànk. Ndax xam na ne askan bi ñoom ñoo la fi bàyyi. Walf moom moomu ko, employé moomuñu ko, Walf télé askan bi la. Bañ ne ko ba Sidi Lamine askan bi la ko jagleel, daawul féete fenn ci benn politicien di ànd ak moom muy fu dul fu askan bi di ànd. Te askan bi toujours soo xoolee ci opposition bi la ñuy gën a taxaw. Kon Cheikh Niass na xoolaat li nga xam ne moom mooy comportement am. Bu dee dina jot licence am, bu dee dina ko jot, na xool bu baax a baax bu jotee licence am nu muy doxalee ak nu muy waxee. Man loolu laay.
Médium day sans voix tout lañ ko bàkkee mooy télé askan bi nga xamante ne saa bu askan bi jooyee ñoom tam ñu ngi taxaw seen wet.
Gis nga naa la bi fa Sidi Lamine dafa bàyyi ne Walfadjri télé askan bi la, mais Cheikh Niass gisul askan bi.
Lan la gis?
Ah, boppam la gis. Xam nga tey ma wax la benn affaire. Xam nga
Mais bu gisee boppam, est-ce que du wàcc di fi bàyyi du bàyyi di fi bàyyam bàyyi woon Jimbori?
Waa xaaral ma wax la, xam nga tey jii ma wax la dara. Askan bi dafa am luñ tënku ba nga xam ni, xam nga Sidi Lamine buñ ko mësaan def dara, askan bi yëpp daan génn, Ablaye Wade may ko askan bi génn. Mais tey kii bu demee di xeex lii, ban askan mooy ñëw? Kan lay gis? Xanaa am loo Cheikh Niass dafa wéet comme ni Ousmane Sonko wéetee, parce que askan bi booy xeexal askan, askan ñoo war a nekk sa ginnaaw. Mais Sénégal ngay xeexal askan, doo gis askan. Parce que askan bi vraiment li ñu ko situation bi ñu nekk nii dafa xaw a metti.
Parce que tey naka la tuddati bi faa tey booy seet, xam nga benn bis Sonko dafa génn, ñu ne Sonko ñi ko doon xeexal nangam nangam, kenn gisatu ci kenn. Xam nga lu tax gisatuñ ke ñi daan ñëw di ko xeexal? Kenn ku si nekk sa baay ngi si kaso bi, ngay lijjanti sa baay, est-ce que di nga lijjanti keneen?
Dëgg la.
Am na wala amut? Doo lijjanti keneen. Cheikh Niass ñu ko war a ñëw xeexal, ñooñu si boppam kenn ku si nekk am nga lu toll ni li am nga lu toll ni sa kilifa am na lu toll ni lu Cheikh Niass am. Sénégalais yi, ma wax la dara, sénégalais yi ay groupe groupe lañ def. Groupe groupe yooyu kenn ku si nekk dafa am problème bu la doy sëkk. Est-ce que xam nga Sénégal sax kenn talatu ko? Xam nga loolu? Sénégal laa la wax de, kenn talatu ko. Bi xoola bi faa tey boo waroon a tey bërki démb bi ñu arrêté kenn demul liggéey. Xoola ba léegi dafa am ñoo xam ne si la seen mbir jaxasoo pour ñu régler waat pour seen kër nekk règle en règle rek problème la nii. Parce que yow bis bi nga toog noonu, bis boobu ngay am dépasse, bis bu dee da ngay kaay mu kayaatu suba dépasse suba réglé goo ko, nga gis ay fetal wala dara, fan ngay dem pour lekk? Fan ngay dem pour naan?
Askan bi am problème. Dëgg la.
Askan bi dafa am fu ñu leen tënk. Mais léegi le mot askan ci tur la yem. Mais askan boobu bi faa tey jii muno tey su ma ne la woon wan ma askan bi, foo may wanee askan bi? Parce que sànq ci commencement nee naa la policiers yi ñi ñuy joteel ndax xam nañ ko, ñiy joteeg policiers yi tamit ndax xam nañ ñi ñuy joteel. Gis nga policier bi mooy askan bi, gendarme bi mooy askan bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo yooyu di calli calli, ku ci amul ndijaay am nga ci mag mbaa nga am ci baay wala dara ci gendarme yi. Léegi askan boobu ñoo jaxasoo di xeex seen biir. Ana askan bi?
Da nga bëgg a wax Da nga bëgg a wax ne askan bi si boppam moo bàyyiwul xel boppam.
Askan bi bàyyiwul xel boppam. Moo bu tey ji bu ma fekkee benn gendarme taxaw bi faa ma attaqué gendarme bi, wut benn brique dóor ko ko, wala ma wut benn mool di ko dóor policier bi. Policier bi tamit li ñuy sol lépp 12 kilos la, bu seen xol tàngee li ñu sol dañ koy wàcc mu dem sa kaw. Léegi askan baa ngi noonu di jote. Léegi dama lay laaj askan bi ak ñi ñuy joteel laa, ñooñu nga ma war a laaj nii. Mais askan bi mooy gendarme bi, policier bi ak ñooñu di xeex. Ñooñu nag dañoo am problème seen biir. Comme ça parce que bu ñu demee ba
Waaw, mais xam nga Jimbori, famille boo gis dafa am ku ñuy mën a déggal, maanaam koo xamante ne Ngoné mooy wax ñu ne ko carrément li nga wax mooy gongo. Est-ce que kooku noonu bu lajjee, est-ce que aussi tamit kër gi du am problème?
Non, mais xam nga tey jii bu tey bi faa xoola waxtaankat yi ngay gis nii. Est-ce que xam nga télé yëpp benn waxtaan lañ am, ñoom ñëpp ko nduróole. Mais est-ce que xam nga waxtaan bi kenn waxtaanu ci nan la ñuy def ba wan policier bi ak doomam civil bi, wan civil bi policier bi, wan gendarme bi civil bi, civil bi ñu wan ko gendarme bi. Loolu xamoon nañ ko, loolu moo réer. Li réer ci suñu biir ñooñu fu ñu toll ni moom la ñu war a taxaw jàngalewaat ko doog a ñëw ci ñi ñu réeral. Dafa am ñu ñu réeral, bàyyi ñu ñun ñuy jote. Kan ak kan, kan moo taxaw ci tali bi? Gendarme bi, policier bi. Yow nga tëdd salal, ñoom ñu yend fa suba ba ngoon. Lan moo tax ñu taxaw foofu ci tali bi? Yow askan bi, yow civil bi, yaa yor benn xeer ne da ngay taal yàq dëkk bi. Moom tamit mu taxaw fa pour doo ko yàq. Xam nga tey boo ko wanoon ne ko lii ngay taxaw man ak yow ñoo ci yem, day nelaw yi.
Dëgg la.
Mais ñun ñoo leen teree nelaw, ñun tamit ñoom ñoo ñu teree nelaw. Mais ndax amul kenn ku ñu mën a dimbali ngir Yàlla war a sóolu fexe ba ginni gendarme bi, ginni police bi, ginni askan bi, ñu ginniku. Bu ñu ginni koo rek gis politique seen naxekat yi mbii fañ yi. Booy benn affaire bi gën a ndaw ci Sénégal nga xam ni xoola ñoom ñëpp boo leen dajalee kenn musu see daaj taabalu marché. Da ngay gis ku si lambar lambari ak simis bu tilim. Bi faa xoola dañuy xëy rek dénk ko benn affaire mu régler oto 200 millions di la romb bi faa. Bi faa yow mii am nga métier. Man am naa métier, ngooni mii am na métier.
Dëgg la.
Mais politiciens yu am métier musu fi am. Tey booy seet ñi fi investir ci politiciens yi bëriwut. Taabalu géej gi musuñu ko daaj. Ñooñu nga xam ne musuñu daaj taabalu géej gi ñoo ñëw fexe dafa am benn système bu ñu fexe ba dugal ko lënbët ak askan bi, boole leen ak gendarmerie ak police ñuy xeex rek. Ñooñu di xeex ñooy askan bi.
Ñooy askan bi.
Askan bi talaguñ la. Ñoom dañoo jote seen biir parce que bu ñu talante woon suñu biir ba lijjanti ko dinañ gis politiciens yi. Parce que politiciens yi kii askan bi nekk ci biir Sénégal bi faa soo si wàññee politiciens yi ñoo ci gën a tuuti.
Dëgg la.
Ñooñu rëbëjën yi bi faa xoola tey jii am na sa jabar bu la woowoon léegi ne la ñool fekk si ma bu dëkk bi yëngoo doo ko gis, da nga naan ko allo foo nekk, mu naan kii, nga naan ko na nga toog foofu ba coow li dal de. Man maa ngi bokkatu fii ba coow li dal. Mais li ko toogloo foofu toogloo la fii, est-ce que jotut pour ñu lijjanti lool ba kenn ku si nekk mën a tal sa jabar si ni heure boo ko sentiree, mën a tal say mbokk ci heure boo ko sentiree.
Dëgg la.
Barki démb am na dëj bu am, ñun ñoo amoon dëj. Dëj bi dañoo suul, kenn ñi meew faa toog ne noo dëkk bi day yëngu. Xool niñ def dëju jàmbur, xool ni ñuy def ngéntal jàmbur yi, xoolal ni ñuy def marché yi. Ba pare dafa am benn boroom xam-xam bu wax benn affaire bu garaaw bu xam ne bërki démb ñoo ngi doon waxtaan quoi. Benn boroom xam-xam bu Njaay la tudd quoi, mi ngi nekk France, si 30 personnes yi defar avion si la bokk. Nee na ah dëkk tubaab yi, ñun dañ naan dëkk tubaab yi dañoo développé, dañoo développé. Nee na dëkk tubaab yi ñoom ñi ngi ko tëgg ci église bi. Église bi lañ jël taf ko si environnement bi pour mën a dund. Ñun ci marché lañ taf suñu marché yii nii si lañ taf suñu développement. Gisoo fu ñuy commencé marché lañ lay dig ay marché bi dinañ tabax fi ngoone, dinañ ko jox place. Marché bi bu déparé, xoola salte yi nekk kër ngoone ak li ñuy sàcc kër ngoone yépp ci marché bi lay nekk. Parce que xam nga lu tax ñi créer marché bi, dañoo créer marché bi pour sàcc xaalis bi, mais créer wuñu marché bi pour ngoone jëriñu mbaama jëriñu.
Absolument, acca.
Ñii dañ ñuy nax. Askan bi nañ yeewu bi faa ñu bàyyi seen xel pour ñu bëggante. Gisal Sénégal ba Gambie problème la. Fii bu yëngoo ñee nekk ci problème, Gambie bu yëngoo ñun ñu nekk ci problème. Pourquoi ñun mënuñoo taxaw, ñun askan bi, kenn ku ci nekk ginni ku ci moroomam, romb gendarme bi te doo ko sànni xeer, gendarme bi romb la denc fetal gi? Loolu la ñu war a njëkk a lijjanti ba pare. Moo tax ma ne la Sénégal bëgg nañ changer mais pare wuñu changer.
Acca, ngir ñu pare changer moom, démocratie bu tegu ci yoon rek la ñu mën a.
Parce que yow benn politicien boo xam ne boo yee fitna mu toog fi. Li président bi lan la fi toogee? Nee na fii affaire bi wóorul quoi, fitna mooy ñëw am. Moo tax mu yokk.
Absolument.
Mais ndax ñun mënuñu woon wan ne ko fii fitna amu fi, jaaral nii. Waxa rek.
En tout cas réew mu développé ngoone dañu koy teg ci démocratie.
Ah oui.